Réew moo xam ne dañuy bëri ay contradiction. Contradiction bi nag, bi ci gën a am solo mooy diine l'islam dafa am référence, te bi ci gën a am solo mooy référence géographique. Looloo tax kuy julli mënuloo jublu fa la neex, waaye da ngay jublu Màkka. Boo demee ba Màkka it, ak koo mën a doon, da ngay julli ci gannaaw ilimaani Màkka. Kon nag dana leer ne koor ci Màkka lañ ko njëkk a santaane, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga waar waa Màkka ak li ko wër. Waaw, li ko wër boobu nag ñu déggoo ko dëkki lislaam yi nga xam ne ñoom dañoo aju ci Màkka. Waaw, mu ne lu tunzira ummal qura wa man xawlaha. Kon nag ñun ilimaani Màkka amuñ sañ-sañu diingat ko, maanaam contre ko. Kon su fekkee ne moom dafa wax ne weer wi wér na ci moom, dafay woor, ñam koy sant ñun ca dañoo war a santoo loola doxal ko. Waaw, lislaam nag du noo ko gisee, waaye noo ko doxalee la. Waaw, doxalin nag am na lu mu laaj. Looloo tax tey bu nit génnee àddina, buñ koy suul fokk dañuy jël bopp bi tëral ko, war jël kanam gi mu jublu Màkka. Waaw, kon nag ku dee jublu Màkka, kuy julli jublu Màkka, waaye kuy woor doo déglu Màkka, loolu dafay indi gàll goose. Waaw, man de wax dëgg Yàlla oor naa tey ci àjjuma ji ànd ak Màkka, santaane naa it képp koo xam ne dégg lii ma li ma doy doy na ko mu woor te Yàlla rekk tax. Waxuma nag nit woor te amet ña sax wala ku dul amet ña sax. Waaw, Yàlla moom rek moo ñu tax a woor, moo ñu ko sant.
D'accord, alors sëñ bi Niass.
Waaw, te koor gu mag gi it mooy tëdd ci bàmmeel.
Sëñ bi Niass.
Ku tëdd ci bàmmeel dootoo añ, dootoo reer, dootoo ndékki.
Mën naa xam lan moo tax Sénégal ba léegi mënuñu am consensus, donte am na ab commission nationale boo xamante ne ni mooy saytu lu jëm ci wàllu weer wi?
Soxna si, bu dee mën nga yokk sa baat tuuti.
Waaw, ma ni lan moo tax boobu ba léegi Sénégal am na commission nationale buy saytu wàllu weer wi, waaye ba léegi mënuñu ko am déggoo ci jullitu Sénégal yépp ngir ñuy woorandoo ci même jour?
Non, xam nga commission autoproclamée kooku buñ ko waxee ne commission nationale la, c'est pas vrai. Commission autoproclamée la. Li ñuy wax ñoom rek ñoo koy wax, te leeraloon naa ko ay yoon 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 ci côté boobu. Waaw, am na it, xam naa ne am na ay subventions yu ñuy jot ak ay 4x4 yu ñuy joxe pour ñuy séntu weer weeg yooyu, mais man waxuma loolu. Man sama ju diggante ak suñu borom wax ne ñëpp ci moom la jógee, ci moom la ñuy dellu. Waaye Yàlla dafa ne daf ñoo sant lii ñu ak Màkka. Waaw, même yonent sallallahu alayhi wa sallam sax nga xam ne moom la yónni, ba mu demee Medina moom buy julli Màkka lay jublu. Ba mu génnee àddina moom ñam nekkalit ñoom it dañ leen def, dañu jël suule leen noo xam ne dañuy jàkkaarloog Màkka. Waaw, Màkka boobu nag mënuñ ko négliger rek ne bon bu leen bu ñu wooree ñun suñoo nekku ci. Deuxième turu jullit mooy citoyen spirituel de la Mecque. Waaw, ñun Màkka lañ dëkk, suñu ruu Màkka la dëkk. Waaw, loolu tax ñu jublu Màkka pour Yàlla nangu suñu julli. Wa Waaw, lu tax duñ jublu beneen dëkk? C'est buñ jubloo beneen dëkk Yàlla nangu ko. Kon yëf yi du demee noonu. Waaw, kon nag nañ xam ne ñun suñu citoyen wu mag.
D'accord, Nafi.
Waaw.
Waaw Nafi, ñu ngi lay dégg wala Nana.
Man lu ma bëggoon laajte rek papa mooy lan nga xalaat ci jàkk yi nga xam ne actuellement nii dañoo arrêté rassemblement julli gi, na nga ko xalaatee? Ñi ngi nodd mais kenn demul julli.
Jàkk yi ñu tëj ah.
Jàkk yi nga xam ne dañ koo tëj actuellement.